Cheikh dem na Congo ba ñëw dem seeti Gànnaar. Nañ leen ko sargali teer na wàcc Gànnaar. Ku xam ta xàmmee taam xel léegi nag na biral ne waa Kajoor Cheikh moom tey réewi Gànnaar. Cheikh day dundal diine, wan leen yoonu Yàlla bu baax. Buur Yàlla yóbbu ko may koy may fa Gànnaar. Deful waxul dafa dëkke jaamu am li mu am. Buur Yàlla taas nu ci moom taasaale Gànnaar. Mën yërmandeem ji ci jaam yu néew yi doole ci réew mi laa newoon di ko jooy ngir yoonu Gànnaar. Waay gaayi, kaay leen ñu waxtaan tuuti ci mbiri Cheikh. Kawteef la cey jële waay jarfal na Gànnaar. Ji waaya xam Yàlla moo baax moo fi gën jile waay moo gëm te moo muñ te sooboon seeti Gànnaar. Ba man samay wax suba ngoon waay lu dal milem réew ba Bamba génn ci ñoom dem sañ ci Gànnaar. Kon naar yay nanu njëmmeer booba nag la ma wax naar yaa fi gën ndaxte Bamba féete Gànnaar. Naar yaa ni Gànnaar ga maalum xata jóg tukulóor yana wana gongo ñooro fawxa Gànnaar. Wala feni deetawaay Kajoor a gën yi le réew. Cheikh Bamba moom ka fa feeñ feeñul fa Gànnaar. Amul ci réew yi juróom-ñaar nit ku mel naka moom diggante luy tukulóor ak naari Gànnaar. Ab soose ab lebu ab xaasonke kenn du fi moom waxuma laa la ca wàll si réewi Gànnaar. Bul wax fa Fuuta jële naawut ku mel naka moom ndax sangi Fuuta jële ñooy jaami Gànnaar. Ku xam ne Yàlla di buur te gëm ne Ahmadu moo yonen bi yéen nitu fi ak yeenu Gànnaar. Nan gëm ne moom ki nu moom nuy jaami moo ko sutal ci ay moroomam yi fii ak yaa fa Gànnaar. Ak yaa ñu xam ni ci dég-dég ak a gis la nu am ci ñoom ca wàlla te lii kat siiw na Gànnaar. Borom Tuuba boo doon garab cib guddaay dig ron bu doon ci reyaay di xëy bu doon ci weeraay di giir fa Gànnaar. Boo doon guyit dig di jaan boo doon daqaar di gu rëy goo xam ne penc ma bayre penc Gànnaar. Boo doon garab cib guddaay dig ron bu doon ci reyaay di xëy bu doon ci weeraay digiir fa Gànnaar. Boo doon guy dig di jaan boo doon daqaar di gu rëy goo xam ne pencam ma bay re penc Gànnaar. Borom Tuuba njàmbaar ga tar na ngëmam sax fit wa rëy na te ay na ngaaj jogante kug lee biire Gànnaar. Moomu njëloor la bu yemoo benn rab yi ne nuut yi naa ngi feewu di taañaañal ba Gànnaar. Borom Tuuba mooy kuy li waxtu wu jubloo mbalkanda maya yoor laajal tëkkale ga dootul ñaar fa Gànnaar. Ba gaañe seddoo cëru baax booba maam maaram moo jël tëmbeel bi fi réeroo naari Gànnaar yi mu jox ko doomam Habibullahi Mbakke turam mam balaay sata géej gi baaw ba Gànnaar mu jox ko doomam Muhammad moom gën fa Kajoor te gën Bawal gën fa Saalum gën fa Gànnaar. Bur Yàlla feeñal ko muy ab cheikh di xutbu di xëwsu kooka mooy Bamba mbër mayu ba Gànnaar. Yam leen bu leen laal ku xëy ub lambi réew yi juróom-ñaar mbër yi mokkul ko muy mokkal ci Gànnaar. Barke borom Tuuba.
Tarkalla, jërëjëf. Jërëjëf Serigne Ousseynou Guèye, jërëjëf Serigne Samba Mbaye, waaye jërëjëf
Macha Allah.
Serigne Boubou Thioune. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, waaye di jëfal bu baax a baax bokki téléspectateurs yi nga xam ni waxtu wu ne rek ñu ngi safoo seen télévision As-Samadiyya TV ak télévision ak rajo TV bu As-Samadiyya. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Kon ñu ngi leen di joxaat dig daje rek ni ñu leen ko waxoon, ginnaaw bu nu santee bokk yi nga xam ni ñoom ñoo nekk sunu ginnaaw, ñoo tax ngeen di nu gis te ñoom kenn du leen gis. Ñu ngi leen di ñaanal sunu borom defal leen tawfiq, Serigne Mor Mbaye sama taalibe bi ak Serigne Omar mi nga xam ni taalibe bi Serigne Saliou Touré. Ñu ngi leen ñaanal sunu borom defal leen tawfiq. Wa axiru daawaan alhamdulillah. Kon Cheikh si na kenn ñaan incha Allah.
كن معزا لنا من شر حاسد وشر فم وشر عند وشر سحر وشر خلق انس وما جن وسط فتاه وهب يا رزاق يا مالك افتح وهب لي أصبي ستوري أصلح أموري كشف الحيور بك يا من أجاب من استجاب هب لي إجابة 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 سنة barke Borom Tuubaa.
Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max ci saa.